Zeus. Hey. Asay maa tay réew su dépasse kër génnul sa kalpe u baay yee dama xew lu bees ak la ngénte te parew ma baay li dama leew sàccu ma fenu ma kenn du ma day fole ma yeew ba bëgg ma diriger pousse leen ma waay def musique la booy laajte maa ngi foofu ba ma xamul rek xamagoo lu hip hop damay wàññi sa lekk ni weeru koor booy mosoo ma yëngal ni weenu góor om soo lay kool bu mu amee envie son kool sa gel bu mu amee envie sauce lu metti nga bëgg gaa yaa ngi noonu sa gat gaa ngi nàcce kañ yaa ngi toj foog yaag sa anti choc gëmuma say waxtu alxuraan safuma xadis.
Mon ami, teyel sa ami.
Yéena ma dàq rab ñàlla rek amin.
Wala boog da ngeen di ali.
Ku bëgg rab dina ma jàpp ni anif.
Taf yeneen booy di affiche.
Concert la am jëlal numéro Aziz.
Ta sawar ci waxtaanu.
Ay ngand lañ ci gaat binduñu silaab carrière Zidane ci rabaru village xalima sida texte yi sida produit bi dañu koy pëndal ni chicha deret du bisaab doma fi gisaat ci milieu bi ñëpp lay tëbal ni Vidal projet bi si waañ wooma sa diwaan lundi ba dimanche ma yakal la ginaar. Ey ma rusul woon meeri naa saaga sa ndey. Ey ma rusul woon paye naa saaga sa baay. Ey ma rusuma gaay naa saaga sa gaay salte nga bëgg boy welcome to Mobos the tili ma nigga. Ey fokki ko mënul. Ey fokki ko mën. Boy fokki ko mënul. Ey fokki ko mën. Ah fokk coupable bu naan du man te rabuma damay duma keppoo sa gat gi mais bis bu ñuy tase waat doo fa gis gën man xumaan soo yaa ngi daw ba tugal fay ma wax damay sonal jobal la ba pare nga naan ma respect mooy manque de respect bi gën mag ci maan booy fokk ki ko mënul ak ki ko mën da ngay wane wu gisuñu ku la wër sës wane wul liggéeyam da ko mën teg tànk ci rab gal seen di ko tel fis maa koy rëppatal gëmuma li nga gëm da nga foogoon ne xamuma fi ma jëm nañ la weddi ndax gëmuloo fi nga dëkk ñi may tëkkaleel ñëpp mi dal fi nga sëf fokki koy bëgg a mën aadu du wifi bay feeñee ci quartier bu nekk ku nekk di paraju rek gudd bu gudd bu ngand laa yore te xaaruma ku ne ma ay ca ñu lekk gisagoo fu nen di bonde ci kekk ku repp ba tijji gàttam dina kepp bul ñoo di leadership niveau du benn te képp ko fi ngemm na dayu si pet shit. Béjjën du njëkk sax boppu ma négga ku saxul woon béjjën di mbëkke nag dem ba saxoo dina tàgge ay négga classe ma ndax bëgg a xew dinaa la dëjël taw gaale maa nga pistolet bal si sa genou yu tuddee ko zëzël bang.